Asalaamaaleykum mbokki Ngumba, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey ñi ngi fii ci Géewul ci émission bi ñuy wax raxas suñu loxo daan corona. Ñu nekk fii ci marché bi, ñu fas yéene ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy délégué marché yi. Ñu gis ne marché Géewul ba ndigal li jigee ba léegi, macha Allah, ñi ngi jëfe ndigal li, ndax biñ yéegee fi fekk nañu ñi fi nekk di jaay, kenn ku ci nekk rek yaa ngi sa masque, yaa ngi sol say gants. Ba pare nag clients yi ku jënd da ngay daal di dem. Kon yaakaar naa ne liñ leen digaloon ñi ngi koy jëfe. Ànd ceeg Baye Joni ak mère Aram, ñu ànd ceeg moom, ma ànd ceeg sama sista muy Njaate. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen xamal ne tey waxtaan wi fii tey ci biir marché bi la, ndax gis nañ ne feebar bi mi ngi fii ci sunu wet rek di Louga, te gis nañ ne léegi li ci ëpp rek mooy ci côté marché wala commerçant yi la ëpp li muy jógee. Kon jaadu na tey ñu wax toog waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu sànni seen xalaat. Bu ci kanam tuuti dana jot kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom it ñu sànni ci seen kàddu. Kon ñu jox Njaate mu nuyonte ak ñoom. Njaate, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum Alpha, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu tamit waa àdduna, di nuyu ñi nga xam ne si nii ñoo ngi ñuy seetaan. Tey nag dañoo ñëwoon fi nga xam ne si nii moom mooy si marché bi, di fi def benn émission bu ñuy wax raxas sa loxo. Émission bi nag dara waralu ko lu dul feebar bi ngeen xam ne si nii ñëpp gisandoo nañ ko, muy pandémie bi nga xam ne si nii moom moo am si Sénégal. Tey nag ñu ñëwoon si marché bi, fas yéene wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy délégué marché bi, ñu waxtaan si ak seen xalaat, ni ñuy jëfandikoo ak li nga xam ne si nii moom lañ tere, ba xam ñoo ngi koy respecté correctement. Kon ñu ngi dawal émission bi, ma delloo kàddu gi
nga jox
mère Am, kon nuyul.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen askan wi, di nuyu samay mbokk, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla taxawaay bi ngeen taxaw, yal na ko Yàlla jëmale kanam. Tey li ñuy saafara, yal na ko Yàlla saafara ci daraja yonent bi. Yal na leen Yàlla jàppale, jàppale bépp jullit. Te di leen xamal ne nun sunu marché bi, bi nga xamante ne affaire bi am na ba léegi, nun danoo jël sunuy matukaay. Sunuy matukaay nag mooy nun xëy na nun suñu doole néew na, waaye li ne am noo ngi ko ciy def, noo ngi ko ciy def ci liggéey bi. Waaw, noo ngi leen ciy jàppale ci liggéey bu baax a baax ci sunu doole. Ndax nun bu nu xëyee daanu xëyee sunu kër, bu nu xëyee daan takk sunuy masque, daan sol sunuy gants, daanu ñëw taxaw jaay sunu client. Sunu client ku ñëw dana la naan indi masque, boo indiwul masque doon la jaay. Dañuy indi masque. Danoo jël sunu ndox, teg sunu saabu, teg yi nuy raxasoo, di ko jënd. Bu fekkante ne danoo am moyen, dañuy am suñuy bërigo teg ko fii ak suñu robinet, waaye nag amuñu boobu moyen. Waaye li ñu am nun ci la ñu jàpp te noo ngi koy doxalee ni ngeen nu ko sante. Waaw, noo ngi sant Yàlla bu baax nag, te xam ni fi mu ne nii nag mbir mi moom wax dëgg Yàlla nit ñi dañ cee war a taxaw, taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax, jàppale borom réew mi, jàppale Macky Sall, ndax Macky Sall kat taxawaay bi mu ci taxaw ñëpp gis na ko. Te nun nag noo ngi sant sunu maire, noo ngi sant sunu maire, noo ngi koy gërëm, noo ngi koy ñaan Yàlla fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa Yàlla yeggal. Moom it taxaw na ci, taxaw na ci torop, ndax moom it wax dëgg Yàlla jàppale na dëkk bi, jàppale na dëkk yi leen wër. Waaye sunu marché bii nuy nag bëgg nañ kun jàppale, bëgg nañ kun jàppale torop torop, ndax nun ay jigéen la ñoo xam ne dañu xëy si di daan si sunu doole rek, jàpp nu ci dara. Yàlla ak marché bi rek lañu yaakaar. Waaw, marché bi ci la ñuy dimbali ko, ci la ñuy dimbali suñu njaboot, ci la ñuy yóbbu di ci jàppale suñuy borom kër. Kon nag muy danoo bëgg ndimbal loo xam ne lu fekk suñu marché bii la, ndax nun bi nga xamante ne wax nañu affaire bi ba léegi, buñ nee xëy leen nu xëy, buñ nee toog leen nu toog. Waaw, buñ nee xëy leen nu xëy, buñ nee toog leen nu toog. Léegi nag danoo bëggoon Danoo bëggoon daal noonu ku nu jàppale, ku nu jàppale fekk ni suñu marché bii defal na fi loo xam ne xel ka daana xam ne nun ay jaboot lanu te mun noo toog. Bu ma sañoon it, ah, loolu yéen itam ngeen jàpp ci bu baax a baax, ndax nun kat li man lépp noo ngi koy def. Waaw, li man lépp noo ngi koy def, ndax nun danoo respecté li ngeen nu sant, dañ koo respecté, ndax danoo respecté suñuy kilifa. Waaw, danoo respecté suñuy kilifa torop nag. Waaw, noo ngi fonk suñu liggéey, jàpp suñu liggéey, jàpp jàppante, taxawaalu wunu, ñaani wunu, wuti wunu fenn dara, lu dul xëy liggéey si rek, xëy liggéey si rek lañu xam, fii dong lañu xam. Kon nag danoo bëggoon borom yé lii nuy wax na ngeen koy yeggale fa mu war a egg. Bu eggee fa mu war a egg, ah, bu boobaa nag nañ nu gendiku nag. Waaw, jërëjëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Géewul ak nuyoo bi, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal yi man moom ancien délégué marché bu retraité la, mais nag invitation bi ngeen ma invité moo tax ma ñëw, te jaral ngeen ma ko ñëw. Man fu ñu waxee xalifa rek naa fa sawar a dem. Man du ma dem ci yu bari, bokkuma commune Guéoul, mais maanaam fi laa bokk, maa ngi bokk bu Ngor, waaye fii laay liggéey. Xam naa ne marché bi ngeen ko waxee ba tey seen matukaay kenn ba ñu dàqee monsieur le maire daal ñuy woo convoqué nu fay ca maire ba, dégg ngeen li ñu wax ci rajo bi. Boobu lañ commencé jël seen marché yi, ñëpp am nañ masque, ñëpp a ngi dugg ci mbaar yi di jaay. Waa kenn loolu ci suuf. Léegi li des daal mooy lenn, dañoo waroon am joxe ci gel, gel lañu waroon tiise nit ñi, mbaa ñu def ay bër dëkk boo dem am ñu fi nekk ay bërigo di raxasu. Wax dëgg Yàlla ñi dugg ci marché ñëpp takk na ay masque moom, sareet yeeg ñëpp takk nañu. Waaw, mais li des daal loolu lañ war a def, ku ñëw boo takkul masque nga raxasu ci affaire bi bopp. Man foo fekk xoolal gel baa ngi ma ngab foofu bu jeex ma jënd beneen fi mu toll. Xalifa nag moom gàcca ngaalaama. Waaw, ñëpp melo moom yëpp dina baax, ñu dimbali ñëw na. Man dëkk ba fii de, mais dégg naa li fa def lépp, ndigal ñëw na, ku ne jot nga seen ndimbal ak àll bi dégg naa ndimbali ku ne jot na ko. Man moom du ma tàgg di ko tagg, du ma tàgg di ko tagg, du ma dem ne ko nangam, waaye du ma tàgg. Jàmbaar la, jàmbaar la. Yéen ñi nag moom da ngeen sawar rek, xam ne man kii laa ngeen invité ma, mais délégué baa nga fële, mais da ngeen dañ ñoo invité ñëw moo tax ma ñëw, moo obligé ñu. Maa ngi sant lool, di leen gërëm, di leen xam ne ngumba gi moom ay jàmbaar lañu lool. Fii moom bu ñëpp melee nii jaaykati marché moom feebar du fi ñëw, ndax gars yi jël seen matukaay yëpp. Wasalaam.
Waaw, kon ñu jëlal leen ay image ci mbedd mi tuuti. Waaw, kon maanaam wax kii jot amul, te xëy na fi ñu leen fekk dañu leen fekk ngeen ne ci liggéey ci njaay mi. Xam nga ne heure bi ak jaaykat day xaw a xat, waaye nag jaadu na tey ñu ñëw fekk si leen fii, xool nemmeeku li ngeen di jëflanteel fii. Li ngeen wax dégg nañ ko, te ñi nga xam ne danañ ci war a jot, incha Allah danañ ci jot, ndax monsieur le maire dana ci jot, ndax léegi rek danañ jokkoo ak moom léegi mu liggéey li ngeen wax te tamit danañ egg ci kaw, ñëpp danañ ci jot. Kon ñu ngi leen di yeewi, di leen jaajëfal ci wuyu si bi ngeen def. Jërë ngeen jëf, waaw.
Waaw, comme niñ leen ko waxee woon sànq, ñu ngi fii nga xam ne si ni mi ngi ci marché bi pour ñi nga xam ne si ni moom la ñuy waxtaane muy coronavirus bi. Gis ngeen ki ngeen xam ne si ni mooy tonton Joni Faye, ñëwoon na fi, wax na xalaatam ak li ngeen xam ne si ni ñoom la moom lañ doon revendiquer ak ki nga xam ne moom mooy Tata Awa. Léegi nag ñi ngi ak ñeneen ñoo xam ne si nii ñu ngi sunu kanam, ñu fas yéene leen laaj quelques questions, ku si mel ne soxna Fatou Dieng ak Tata Bintou. Soxna Tata Bintou, noo def?
Maa ngi sant bu baax, di leen sant, gërëm leen. Léegi affaire coronavirus bi, léegi ñun bu ñu xëyee suba jóge suñuy kër, suñu ñëwee dañuy raxasu ba set saabu. Bu ñu agsee, même ñiy ndugg si sax di ñëw, dañoo teg sunu paan ak sunu satala, ku agsee raxasu. Ñi ñuy digal sunu moroomi jigéen ñi nag, ku ñëwati na nga indaale sa masque, di takk masque. Ñun ñuy takk sunuy masque, ndax jàngoro ji doy na waar, doy na waar goo xam ni ñëpp dañoo war a fagaru. Ku ci nekk jël say matuwaay, ñu dàq ko fi mu jóge fi ci kër yeeg, ci marché yeeg, ci public yeeg yi fépp, di raxasoo saabu ba set ak eau de javel, di takk say masque, di sorewante, di toogaay bi di soree. Loolu daal loolu la ñu bëgg sunu moroomi jigéen ñëpp ñi ñëw ak ñi nekkal ak ñëpp, ñu sant leen ko.
Xale yi respecté couvre-feu bi, di teel a tëddi, di tëdd 8 heures, di yeewu 6 heures. Loolu daal mooy sunu mébét.
Waa Tambintou, en tant que yow ngay jaay ci marché bi, gis nañ coronavirus bi, ndax yéen ku leen xam, xam ni seen njaboot moom moo tax ngeen di sonn, xam ni tey da ngeen di liggéey pour am loo leen def ci seen bopp. Vu que ni tey feebar bi ba mu amee ba tey, yéen jafe-jafe moom ngeen dund ci marché bi?
Ah, jafe-jafe yi moom bari na, jafe-jafe yi moom metti, ndax lañ daan jaay mënatuñ koo jaay. Tuuti la ñuy jaay, dem dem tëdd. Suñ fi nekkee 10 heures, 11 heures, daw dem ñibbi. Amatul taxawaalu ci marché bi. Marché luuma bi ñu daan jaay bàyyi, interdit nañ ko, bàyyi nañ ko. Moom daal ñoo ngi sant Yàlla, waaye nag metti na rek, metti na moom, ndax liñ daan jaay xaaj bépp jaayatuñ ko, dañuy cof rek daw. Suñ fi ñëwee, suñu xëy see 6 heures, fi la ñuy toog 10 heures, 11 heures, ñu daal di daw dem ñibbi. Kenn doo fi gisaat kenn ba ngoon gi si yëpp, kenn du ñëw, kenn du goon. Dañuy wax sunu moroom yi, kuy ndugg si nay teel a ñëw ndugg li ñuy ndugg, 10 heures, 11 heures, ñu daw tëj marché bi, ñëpp ku ne duggaat ci sa biir kër, ñu am jàmm.
Ñu gis ne jàngoro bi.
Waaw.
Ñu ngi naan ci wàllu xaalis bi dina ci laal weccante weeg yooyu, te yéen marché ngeen di liggéey, xaalis bi ngeen di jot, ndax yéen a ngi ci bàyyi xel?
Ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax. Dañoo yor sunu gel, nan la tuddati sax, gel bi, waaw, antiseptique, mi ngi nii ma dugal fii. Surtout man nag, gel antiseptique bi ñëpp a ko yor. Ku ci ne boo jëlee xaalis da ngay daal di paccal, diw say loxo, jox ki ngay jëndanteel itam nga paccalal ko mu diw ay loxoom. Yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, ndax xaalis moom fu ne lay jóge, fu ne lay jóge. Bàyyi nañ ci xel de, bàyyi nañ ci xel bu baax.
Waa soxna Fadieng, vu que ni tey jii Ngumba benn marché la, te parfois dañ naan marché lundi dafa am, te marché lundi bi comme est-ce que yéen ni ngeen daan jaayee yéen a ngi koy jaayee, wala tey policiers yi dañuy ñëw di leen empêcher ngeen di jaay? Vu que tamit ni tey oto yi dawatul te da ngeen wuti marchandise, est-ce que yéen a ngi am possibilité tamit di dem di wuti marchandise?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax. Man maa ngi tudd Fadieng, nekk marché central Guéoul. Waaw, ginnaaw Yàlla nag moo ñu wàcceel jàngoro ji nag, dañuy ñaan Yàlla jële ko fi, te tamit liñ ñu mën a moytoo ci kàttanu Yàlla dinañ ko def. Masque yi ñu digal ñu di ko def, dinañ sol ay masque, gants yi tamit dinañ jël gants yi pour protéger wu. Waaw, léegi nag jafe-jafe moom am na fi, ndax njaay mi niñ daan jaayee jaayeetul noonu, mënatuñoo dem ñaay, dañuy toog fi nga toog commande bagage, te ku ne xam ne bu commande bagage dafa metti. Oto bi mooy dem jëlal sa bagage indil la, nga calculer li nga war a fay borom tool bi la jox bagage bi, nga fay ko. Marché luuma bi tamit amatul, ndax biñ ñu teree ba tey d'accord nañ, ndax tamit ñoom tamit ñun lañ àndal, ñun lañ àndal, moo tax nag ñu fekk si leen ci loolu noonu. Waaye daal moom metti na moom, ndaxte oto yi fi daan ñëw tamit dafa indi client yi comme dëkk yi ñu wër ñu ndugg si, loolu amatul. Diggante ay comme dëkk yi ñu wër, loolu yëpp daal amatul daal. Waaye sant Yàlla rek, ginnaaw Yàlla moo ñu ko fi indil, ñaan Yàlla rek jëlee ko fi.
Soxna Bintu, ñu gis ne comme li ngay wax, oto yi dañoo jafe pour nga jëli bagage mu ñëw jafe na. Nga gis client bi nga xam ne nga daan jaay, nga gis koo xam ne danaan dugg si indi xaalis somme boo xam ne 200 wala 2000 te mënu koo yokk dépense. Xam nga kii mën naa yokk ay dépense, xam nga ne yokk ko du yomb. Nan ngeen di jëflanteeg ñi nga xam ne tey jii moyens yooyu amuñu ko?
Ah waa, àdduna moom jàppalante rek ak dimbalante, ndaxte da ngay xool ci démb ba mu neexee. Waaw, sa client moom amoo lu dul sa client, faaw nga jàppale ko. C'est que ñun jaaykat yi moom ñun ciy dund ñun dafa metti, ndax dépense moo wuute. Da ngay gis kii am dërëm, kii am ñaar dërëm, am na ñoo xam sax duñ indi dara te da nga leen defaral. Waaw, yow yaay comprendre rek, te xam ne nag xëy na ku masal la dund lu metti, dundoon nga lu neex. Ñun noonu rek lañ koy jàkkontele ak sant Yàlla bu baax nag, ndax xam ne mënoon naa gën a metti, waaye sant rek, ndax ñu ngi moytu lu baree bare, waaw.
Ñu gis ñu tere leen luuma kii bi par altine, yan jafe-jafe leen leen indil?
Waaw, am na jafe-jafe, ndaxte marché luuma daanaka loo daan jaay lu bari ci nga daan jaay. Daanaka boo daan jaay 10, tey léegi ñaar ngay jaay wala ñett. Waaw, luuma bi moom joué na ci lu baree baree bari, waaye comme que dañ ñoo xamal ne nag loolu noonu daanaka nag ci liy wàññi feebar bi ci la bokk tamit, ñun tamit faaw ñu def.
En tant que yéen ngeen nekk ci marché bi tey, ngeen ni yéen am ngeen ay jafe-jafe yoo xam ne si yu bari la yoo leen di dund, est-ce que tey jii am na ay parti politique yoo xam ne si ñëw nañ fii di leen jox leen seen ay aide?
Ah, loolu moom xanaa Bariwul de, xanaa daal ñun daal suñu xoolee daal maire bi moom mi ngi ñuy jàppale moom. Monsieur le maire moom ginnaaw Yàlla mi ngi ñuy jàppale wax dëgg Yàlla, te nit ñi defalet ñu ngi ko ci sant, te lim ñu defalet naw nan ko bu baax. Ah man boog ndax doomu aadama lu mu lekk ci wërsëgu doomu aadama na ko sant Yàlla, sante ko ko moom, ndax su ko neexoon tamit loolu bañ ko fee fekk. Waaye maire bi moom wax dëgg Yàlla sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, defal ko ci ay xéewal yu saawaan baawaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant comme jot amul te da ngeen a nekk ci waar wi. Ñu ngi leen di sant, macha Allah, kàddu yi rafet na, tontu li tamit macha Allah leer na. Bu soobee Yàlla fi mu war a yegg rek daan ko fa yeggale incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal. Kon soxna.
Waaw, ok, merci beaucoup. Waaw, comme niñ ko gisee rek, ñi ngi fii ba tey ci marché bi di waxtaan ci li nga xam ne di sensibiliser nit ñi, di waxtaan ci li nga xam ne rek moom mooy coronavirus bi nga xam ne lëmbee na àdduna, mi ngi ravager tamit plusieurs personnes dans le monde, surtout instant bi ñu toll, ça devient très grave, ku ne xam na loolu. Léegi nag délégué marché bi mi ngi nii toogaan, am na ay naataangoom yoo xam ne dañuy toog fii pour am ay kàddu yoo xam ne si nii dañ ko fiy sànni. Kon ma jox leen ñoom ñu doxal wax seen ay xalaat ak lépp loo xam ne si nii gis nañ ko si loo xam ne si nii lu leen metti la daal ci marché bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Muhammadu Rasulullah, noo ngi leen di sant de rafetlu seen teewaay. Man nag fee ci marché Maam Jaara bi laa nekk, teewal fa waaye Cheikh Diop laa fi teewal, ndax ba kee demee fi moom dafa ne naa ko ñëw teewal ko fii. Nu ngi maanaam feebar bi nga xam dafa lëmb réew mi nag, wax dëgg Yàlla ñëpp li tiital, ndax kenn liggéey ku ne liggéeyatuloo, te nit balaa mën a liggéey de am wér-gi-yaram, ndax wér-gi-yaram mooy lépp. Kon nit ba bala sàkku dara, bala muti dara, day am wér-gi-yaram. Liggéey bi nag am na gàllankoor. Gàllankoor bi mooy ku daan xëy te mënatuloo xëy, kooku du dara li Yàlla moo fi indi feer bi, Yàlla na ko fi jëlee ci kàttanu sunu borom. Bi ci des mooy marché bi ay jobar rek ñoo fi nekk, ay ñoo xam dañoo bàyyi seen i kër di wut si lu ñu am fii di yóbbu seen i kër. Bu loolu bu ñu demee ci genn wàll, bu doon 10 fi doon liggéey, juróomi liggéeytuñ. Ñu doon wuti bagage di ko indi ci marché bi liggéeytuñ. Marché ngumba xam nga ne luuma bi mu altine ji mooy marché bi, marché bi tëj na. Loolu du yéen, Yàlla la, waaye Yàlla mi ko tege Yàlla na ko teggi. Bi ci des mooy nu gën a ñaax ma askan wi rek ci matuwaay yi nga xam ne dañ ko digle, mooy takk masque yi ak takk gants yi, fegaru kenn ku ne di gën a sàmm sa bopp, gën a aar sa bopp, ndax aar sa bopp mooy aar sa njaboot, ndax nit bu aarul boppam du mën a aar njabootam. Bi ci des nag jàppale gi muy sant naan maire bu baax Abdourahmane Diop, na ngi koy sant, di sant Khalifa Dia, ndax jàppale nan, jàppale gii nu nekk ba wax dëgg Yàlla jàppale nan kem lay kattanam. Kon nag jàppale gi nu ko jàppale, Yàlla na ko suñu borom jàppale. Yéen ñi xam ne ngeen yëngu ci wàllu rajo bi nag ak di liggéey yi dëgg ak ñu sant na leen, gërëm leen, ndax foofu waaye man nekk am fa jafe-jafe da ngeen fa teew, rafetlu ko, doole ko ci ay xalaat. Kon noo ngi leen sant, suñu mbir mi Yàlla dem ba jur ab télé ci Yàlla mën na ko. Noo ngi sant ba marché bii, ndax marché bii ak marché bee benn la. Ci marché bii leen nekkan ba Yàlla def ma xam nga ab dëkk day yokku, nu ko wàññi ku dem ca marché bii, marché bi bee bii du ñaari marché, benn la, ndax dañaa dem ba nit ñi xëjatu fi ak marché luuma bi moo tax ñu dem fee. Kon noo ngi leen di sant ci kàddu Cheikh Diop. Cheikh Diop ne sant na leen, gërëm, daa mënut a teew, man yebal Diop maa ko fi teewal. Noo ngi sant ñëpp nag, di ñaan kilifa yi diini yi ci barke bisu àjjuma ji tey jii, buñ jullee nañ ñaan Yàlla suñ borom feer bi suñ borom jëlee ko fi, ndax dañoo jëm ci weeru koor, muy weeru mag woo xam ne dañu nit ki dañu fa day wa day bari farata yu bari yu muy joxe, te yu bari day gàllankoor. Nit ki dañ daan daje fi jàkka ji di ñaan, di jàng alxuraan, di ñaan, loolu lépp gàllankoor la. Yàlla moo ko tege, Yàlla na ko teggi. Waaye kilifa yi diini fi nekk dëkk bi yëpp ñu ngi leen di ñaan Yàlla buñ ñu fàtte ci alxuraan ji, buñ fàtte ci ñaan yi, buñ fàtte ci salaatu bu waay man na ko def, te ngeen tuubanti tuub di sàkk sarax di balum tax, ndax ay jullit bu ñu nekkee dañuy boole seen bopp, di jéggalente, di jéggale, di jéggale ak di jëlale. Kon kàddu yi lañ ci doon sant, noo ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla suñu borom yal na leen doole sàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul.
Waaw, ñu gis ne ñu ngi jub ci koor gi.
Waaw.
Ñu ko waxee. Ñu xam ne booy gis wàllum njaay, parce que bu dee koor gi, faaw mu mën a teel wala nga mën a kii. Ñu gis ne fi mu toll couvre-feu bi booy xool ne kii rek mu tàmbali, surtout ci ko xam da ngay woor. Nan ngeen fas yéene doxalee njaay mi ci diggante heure yi nga xam ne ci la waxtu bi mën a?
Diggante bu ñu xëyee rek, ndax diggante koor moom daanaka diggante midi jëm 1 heure la genn waa nit ñi daan dugg, waaye dañ koy sensé. Bu demee bu ñu xëyee ay diggante midi 10 heures 11 heures, ku dugg si na nga dugg si, ndax temps bi dafa gàtt.
Bu ko defee boo jëndee sa jën dem yo galaas wala nga rosi teg sa jën du def dara. Waaw, nu xam ne Yàlla moo def loolu. Ci njaay mit maanaam kenn ku nekk nun ni ñuy jaayee ak waa marché bi, kenn ku nekk ku am doole dana ñëw, ku néew doole dana ñëw, ku ñëw ku ne la fa sa doole toll ñu jox la ko. Nit sax dana ñëw doon dara waaye da nga ko koy fab jox ko ndax yaag moo bokk lépp. Waaw, kon loolu rek la koor gi dem, na koor gi demee, ndax ku ne xam na koor moom dafa gàtt te temps bii ni ñu may dafa gàtt. 5 heures daanaka boo xasee jot jotee xëcc wàllu koor daanaka préparé ñibbi ngay des. Kon ñu fag ñu ñaan rek clients yi xam dañuy jënd si jën wala ñuy jënd si ndugg nañuy teel a ñëw te bañ a naaj, ndax heure yi ñu daa ñëw nekk ba ay 2 heures 3 heures boo ko ñëwee xëy na doo mën a am la nga bëgg, doo ko mën a am. Waaw, kon daal.
Ñu gis yéen ñi ngeen xam ne yéen nekk ci wàllu jën bi. Ñu gis ne feebar bi ñu ne ci daanaka ci jokkalante lay wàllante li ci ëpp. Ñu gis ne jën yenn saa yi gis koo xam ne day ñëw lamb teg ñii lamb teg ñii lamb teg yi, ndax yéen a ngi bàyyi xel ci jàpp-jàpp bi ci jën yeeg yooyu?
Waaw, loolu jën yi moom dañuy noo ko jàppal, noo koy jaay, noo ko jaay nit, noo ko sol ko ci mbuusam. Jën fii ne ba feer bi amee ba léegi kenn du ñëw laal sa ko, yaa koy jaay defal ko ci mbuusam mu dem jox la xaalisam nga boo bu paree nga raxasu. Waaw, moom ba jën amee ba feer bi amee ba léegi kenn duggatul di dugal sa loxo. Nun noo lay jaay, boo xoolee bi nga bëgg ba saam bi nga bëgg wala jën mu mag bi nga bëgg nu daggal la ko solol la ci mbuus def nga defal sa sew. Waaye loxo moom suñu loxo rek ci dem léegi ca doon sol suñuy gants, sol def suñuy matuwaay, am na suñuy saabu, am suñuy sel. Waaw, loolu la mbir mi demee. Waaw, ndax mbir mi ni ko ñëpp daaw neen koy doy. Waaw, kon nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, jërëjëf.
Waaw.
En tant que yow chef de marché, yow mi nga xam ne yow yaa jiite ci marché bi, est-ce que yow tamit yaa ngi veillé si li nga xam ne si nii waa
Waaw, client yi moom wax dëgg Yàlla ñoom moom wax dëgg maa ngi wax ak ñoom fu ma toll ba fi mu ne ñoom ñëpp gëm nañ ni kuy ñëw dangaa war a takk sa masque, dangaa war a takk sa masque. Boo ñëwee dangay taxaw fii ma jaay la, ma jaay la, man samay gants laay takk, jël xaalis teg ñoom, ma jël li ma leen di defal, defal leen seen mbuus jox leen, te di leen xamal ne képp kuy ñëw na nga fexe ba sa masque bu ko fa bàyyi, na nga takk sa masque. Man nag ku ma jox xaalis man dina fekk takk naa samay gants, bu ma paree jël sama ndox, jël sama sel ak sama saabu nu raxasu ba set marché bépp. Bu ma xëyee damay tànk ndox daal di jaxase li nga xam ne moom lañ war a raxasoo waa marché bi teg. Ku bëgg a raxasu raxasu, ma nga nee ku bëgg a raxasu raxasu. Wax dëgg Yàlla nag bu ma sañoon nag mu gën a sensé, ndax tey fi mu ne comme ni ma leen ko waxee woon rek, gis naa marché yi boo seetaanee télé dañoo am ay barigo léegi teg ko ci buntu marché bi. Nag Yàlla dogal na loola suñ kàttan eggagu fa. Li ma am man maay xëy, bu ma xëyee jël ci sama doole, jënd sama saabu, jënd sama lu nuy raxasoo lépp tegal waa marché bi. Waa marché bi nag maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Nun danoo bokk ndey bokk baay, xuloo amu fi, ŋaayoo amu fi, werante amu fi, liggéey rek lan xam, liggéey rek lan xam. Waaw.
Waaw, ñu gis ne jikko yi yemuñu. Te kenn ku ne rek si ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, yenn saa yi nit koo xam ne du ñëw day ñëw saa mu takk masque bëgg a jënd. Ndax ñooñu da nga jëflante ak ñoom ba ñu takk masque ba ñu door leen a jaay?
Waaw, ñooñoo tam am naa nu may waxee ak ñoom noo xam ni duma leen wax lu leen naqari te duma ko waxi dënn. Dinaa am neneen nu ma ko waxee ak ñoom ba duñ ci gis seen bopp. Bu ko defee keneen ku xëy si danga ne ma ah man kat meer li nga ma waxoon moo tax damaa lijjanti masque. Bu ma nee ba gis nga amul masque sax damaa am samay masque yoo xam ne fii laa ko dugal, ku ñëw te yoroo masque wala soxla nga ko ma jox la. Bu ma gisee ku yorul gant ma xam ne dangaa soxla gant, sama kàttan nag eggu fa nag. Xanaa damaa bëgg a jàppale rek borom réew mi te jàppale waale sunu maire. Sunu maire noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm, muy Abdourahmane Diop Khalifa Dia mi ko fi teg. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax jàppale nañ ñu ci côté bu ne nag. Te nag ñi nga xam ne ñi ngi leen fi yebal itam wax dëgg Yàlla noo ngi leen di sant, amunoo ak ñoom benn jafe-jafe. Waaw, muy seen ndaw yooyu ñu fi yebal si. Wax dëgg Yàlla mosuñu noo def dara, takk der yi mosuñu noo def dara, mosuñu koo wax, ndax nag danoo jéggi wa sart, ndax nun danoo dem ba nun danoo respecté suñu bopp, dañ leen a respecté. Waaw.
Comme li ngeen wax ci marché luuma bi.
Waaw.
Ñëwee am na ñoo xam ne si nii dañuy dégg ni dañuy dàkkante ak ndaw. Est-ce que am na ñoo xam ne si nii ñoom ñu ngi respecté comme marché luuma bi ni ñu leen koy teree, ñoom ñu ngi koy respecté ba duñ am benn jafe-jafe ak takk der?
Ah, nun de amuñu benn jafe-jafe, ndax noonu bu fekkente ne dimanche la ca ngoon suñu client daani ñëw dugg par benn benn, nu jaay leen par benn benn ñu dem. Bu nu xëyee suñu marché buñ ko ubbeetee talaata la, kenn du fi dox.
Daanu raxas sunu marché ba mu set wecc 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 wecc, nu daal di defar, daal di muur sunu marché dem. Waaw, wiyee ndigal nun de mosunoo séq ak ñoom dara. Daañu jaar ci biir marché bi jàll te duñu ni dara. Bu ñëwee fekk nu takk sunuy masque, sol sunuy gants, kenn duñu wax dara. Mosuñu noo def dara, mosuñu koo def.
Waaw, ñu gis ne ñu ngi Ñu ngi waaj a dugg ci weeru koor yi.
Wax dëgg. Waaw.
Ñu gis tamit ne comme dañ leen teroon marché altine bi, ndax du xaw a nekk jafe-jafe tuuti bu ngeen bëggee tëbal marché altine, comme ñi nga xam ne ñoo war a dugg ci koor gi, ndax du nekk jafe-jafe ci ñoom?
Jafe-jafe la, ndax metti na, metti na ci nun, dina metti ci ñoom. Ndax njaboot joo xam ne dangaa yor sa njaboot, ñu toog ca kër ga di la xaar, di la xaar ci ndogu, yow nga dem tëdd ca kër ga, liggéey woo pour loo leen yëtit, lu metti lay doon. Waaye lépp nu muñ loo ko Yàlla rek, te xam ne lépp Yàlla moo ko fi indi, Yàlla na ko Yàlla saafara ci daraja yonent bi. Te lépp nag di jàppale léegi, di jàppale borom réew mi li mu santaane. Waaw, ko jàppale bu baax.
Tey feebar bi ku ne gis na ni mu ngi gën a law di dem. Te li koy waral lépp mooy ay cas communautaire. Par exemple, da ngay gis nit koo xam si ni day dem benn marché, jële fa feebar, dem seen dëkk wàll ko ñu si des. Yow, yan conseil ak yan kàddu nga war a mën a jox nit ñi pour mën a éviter loolu noonu?
Ah, nu de nun loolu wax dëgg Yàlla, nun noo ngi ci sant Yàlla, noo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax nun loolu gisaguñ ko te Yàlla buñ ko gis. Te képp kuy dem ci marché, matukaay yi nga moo xam ne moom lañ la sant, na nga ko def. Ndax jabooti nag boo ko nee toogal rek, toogal rek nga bañ a def dara, say njaboot toog di la xaarit, boobaa lu metti lay doon, jafe-jafe lay doon. Waaye képp koo xam ne yaa ngi génn, lépp li la sant na nga ko def, takk say gants, sol sa masque, waaw da waaw, te di nga dem liggéeyi. Léegi nag heure bi ñu la jox, bu fekkente ne jot na, ñun ñëpp nu respecté ko. Nun bu heure bi jotee kenn duutu génn. Man yónniwu ma sama doom, kenn yónniwul doomam. Nun danoo jàpp suñu bopp suñu biir kër. Waaw, metti na nag, waaye nag waaye bun nag ñu jëm lu cay jàppale. Waaw, délégué de nun nag, man nag man maay délégué marché Awa Mbaye, délégué marché central. Marché yi nag benn marché rek la, ñun ñëpp noo bokk benn bopp. Ndax marché bee nga seen fee, ci marché bii la jógee, waaye lu mu mën a doon day yokku. Ñun ñëpp noo bokk benn bopp, benn bopp rek lanu. Waaw, noo bokk ndey, noo bokk baay. Léegi nag lii nu leen wax, na ngeen fekk ba ñi ko war a jot nañ ci jot. Ndax koor gi kat bu ñu ci jàppalewul kat du baax kat. Nañ la jàppale ci koor gi de, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Waa.
Am na solo, jërëjëf. Waa kon ñu ngi nii, kii nga xam ne moo ne ci ligne bi mooy monsieur le maire Abdourahmane, moo nekk nii ci ligne bi, moom la ñu jokkoon nii. Monsieur le maire, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alpha.
Ah, yaa ngi en direct avec Guéoul TV fii ci marché bi.
Ah, d'accord, jërëjëf.
Waaw, ñu doon waxtaan ak waa marché bi ci li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne moo nekk fii ci réew mi.
Waaw.
Daan ñu xaw a jege lool, mu nekk Louga.
Waaw.
Te bi ñu gisee ne jamono yi li ci ëpp mooy ci marché yi la ëppee léegi.
Waaw.
Ndax li ko fi dugal daanaka léegi ci commerce bi lay doon. Te yéen nag yéenay njiitu dëkk bi, yéenay kilifa yi.
Waaw.
Waaw, ñu bëggoon am kàddu yoo xam ne da nga koo sànni tuuti.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Dëgg la.
Di ñaanal ñëpp, di leen baalu ak aussi ci weeru tedd bi ñu dugg nii.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla nangu jaamu Yàlla yëpp, baal na sunuy bàkkaar aussi.
Amiin yaa rabbi.
Nangu ñaan.
Amiin, amiin.
Jaarale si aussi dàqal nu feebar bi nga xam ne fan yi yëpp ci la ñëpp nekk.
Dëgg la.
Waaw, ñun liñ ciy wax mooy comme li ñu doon waxaat rek, feebar bi moom nekk na feebar bu xaw a dëgër bopp.
Dëgg la.
Donc li ñuy wax waa marché mooy ñoom ñu mën a sartonte ak digle yi nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy digle.
Dëgg la.
Ak digal yi nga xam ne aussi gouvernement bi jël na ko. Lépp pour aar nu la. Tey suñu xoolee fan yëpp ñu ngi jëm ci ni port de masque dafa nekk loo xam ni wareef la léegi.
Waaw.
Maanaam kenn waratul génn sa kër te takkoo masque.
Dëgg la.
Loolu ñu ngi ciy ñaax ñëpp parce que loolu dafay tax ñu aar suñu bopp. Aar ñeneen ñi ni taseel ñëpp.
Dëgg la.
Mais nag warul tax ñu fàtte aussi mesures yi ñu njëkkoon jël. Notamment mooy tey ku ci yëg dara, war nga mën a toog pour woote. Loolu mooy li njëkk. Parce que madame Ndiaye wax na ko démb.
Dëgg la.
Ku ci yëg dara, boo déplacé woo, ñi ngay taseel ñëpp ñu ngi ci ay risques.
Dëgg la.
Moo tax nga dégg ñu naan confinement bi. Ñu ni confiné ay téeméeri téeméeri nit la. Bëri na.
Dëgg la.
Ku ci sëqat aussi, comme ni ko doon waxee, ngay ci sooli.
Mën ko def ci mouchoir à jeter. Wala nga def ko sa biir poxutaanu conc bi. Ak raxasu bi ñu doon wax aussi. Yooyu ay mesures la yoo xam ba léegi dafay continuer.
Dëgg la.
Port de masque bi dafa ñëw rek dollee ko ci. Faut ñu xam ni takk masque waru tax nga mën a ñooxu nit ki, di wax ak moom. Loolu aussi danger la pour yow mi ko def, danger la pour ki nga jege. Leneen li nga xam ne aussi ñu ngi koy wax mooy marché Guéoul. Suñ fay jaar après takkusaan.
Dëgg la.
Des fois su yaram si daw sax parce que nit ñi niñ fay dajaloo dafa ëpp. Dafa ëpp te tey dañoo toll ci période boo xam ne kenn xamul kan moo yor jàngoro bi.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow xaw ma tax am naa ko, yow mi may déglu xamoo tax am nga ko.
Dëgg la.
Donc comme génn dem mënul ñàkk.
Waaw.
Te ñun ñu ngi fexe waxtaan ak waa autorité administrative yi. Ak waa gendarmerie pour ñu may nu marché Guéoul di continuer. Ñoom buñ ko yàqal seen bopp. Yàqal seen bopp bi mooy suñu continuer di fa dajaloo noonu.
Waaw.
Mën na dem kilifa gi mooy nguur gi. Mën na ñëw dina tëj marché bi. Comme ni ko defee ci yeneen gox. Xam nga tey su demee ba tëj marché Ocass. Marché Ngumba bi kenn waratul tax ñuy wax lu demee noonu.
Dëgg la.
Donc ñun su ñuy ñëw di waxtaan ak ñi ko war def.
Waaw.
Wala ñu ngi respecté mesures yi. Il faut que ñu ci jàppale. Parce que xam nañ marché bi li ci aju lépp.
Waaw.
Nit ñi ñëpp suñu ay añ ak suñu ay reer ci la dépendre.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom moo tax ñuy yéex ci tëj, yéex sax même ci jël yenn mesures yi.
Dëgg la.
Mais loolu nag liñ ciy bëgg rek mooy nit ñi mën cee jàpp.
Dëgg la.
Xam ñun suñ koy def pour ñoom ñoo tax.
Ñoom ñoo tax, waaw, waaw.
Moo tax.
Waaw.
Waaw, loolu daal lan amoon loo xam ne.
Waaw.
Wax nañ ko.
Waaw, monsieur le maire, ñu Waaw, ñu gis ne marché bi ñi ngi def li nga xam ne moom la leen digal li, ndax bi ñu fi yéegee ñun gis nañ ñoom ñëpp ñu ngi yor seen masque yi.
Question wala yooyu. Jërëjëf.
Waaw, ñoom nag seen jàmbat mooy daanaka heure bi nga xam ne moom la marché bi tëj te jëm ci weeru koor gi.
Waaw.
Ak altine ji nga xam ne moom mooy luuma yi nga xam ne dañ ko arrêté. Muy nekk jafe-jafe boo xam ci ñoom lay doon ndax da ngaa nekk ci weeru koor. Waaw, ñoom ñu loolu daal lañ doon jàmbat, ñu doon xalaat ba xam ndax yeneen kii dana ci mën a jógeem déet.
Waaw, en tout cas am na ay xalaat yu dem, mais altine bi d'abord.
Waaw.
Il faut ñu xam ne altine bi lañ ci waxoon rek mooy ñun dañoo am ay dëkkandoo. Mooy dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo war Guéoul.
Dëgg la.
Ñu seq ak ñoom ay mbokk, seq ak ñoom teraanga.
Dëgg la.
Mën nu ñëw tey daal di waa Guéoul jaay leen altine. Daal di ñeneen ñi bu leen jaay. Loolu ñoom sax xam naa suñ ko bëggoon jël ñoom duñ ko nangu.
Dëgg la.
Moom moo tax ñu yemale ñëpp daal di nañ tëj.
Dëgg la.
Marché bi altine. Mu nekk jour boo xam ne jour repos lay doon pour ñëpp.
Oui.
Loolu aussi tamit tax ñu def ko mooy, comme li ma waxoon rek.
Waaw.
Pour bañ feebar bi ñëw. Soo xoolee wax nga ko sa début waxtaan. Mooy tey di nga gis ni feebar bi ci marché yi lay jaar.
Waaw.
Ñan ñoo fay indi? Ay marchand ambulant la. Donc marché luuma Guéoul day am ay marchand ambulant yu bëri. Comme Yàlla mi ñuy suturaal.
Dëgg la.
Feeñagu fi. Donc nan toog bañ ko tëgg.
Dëgg la.
Bu boobaa dina tax mu limité wu.
Dëgg la.
Jàngoro bi en tout cas ñu am ci njort bu rafet.
Waaw.
Leneen li mooy heure bi marché bi tëj loolu. Ak koor gi. Loolu nekk na loo xam ni ñëpp koy metti lu ñëpp koy naqaru ndax koor dafa ànd ak dugg boo xam ni nit ki maanaam day jënd ba ci biir guddi gi.
Dëgg la.
Lu ñuy jënd, lu ñuy xëdde ak yu demee noonu. Waaye nag day am loo xam ni bu amee, lu mu metti metti ñun ñëpp dañ ci war a conformé wu.
Dëgg la.
Parce que ki naan tey il faut ma jaay wala il faut ma jënd. Dafa fekk moom wér na, mais bu wérul du ko tal.
Dëgg la.
Donc suñu wér-gu-yaram dafa war a gënal lépp d'abord.
Dëgg la.
Ak ay moto.
Waaw.
Yuy jaar ci àll bi di dugg ci biir Guéoul.
Dugg ci Guéoul, waaw.
Waaw, loolu ñun ñëpp kenn ko ci gis.
Waaw.
Da nga ko war dénoncer, da nga war jëf si pour que loolu bañ a am.
Dëgg la.
Xoolal tey boo jëlee biir benn Tivaouane lan moo fa indi. Ku yéegoon ci Jakarta jaar ci àll bi moom moo fa dugal.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc ñun aussi il faut ñu fàttaliku loolu. Waaw, donc clando yi ak jakarta yi dugg ci dëkk bi, ku ci gis na ko dénoncé.
Dëgg la.
Ñu mën si jël ay matukaay.
Dëgg la, dëgg la.
Li may jeexale nag mooy masque yi ñu wax. Dañ koy takk.
Waaw.
Sunu tailleur yi ñu ngi defar ay masque. Di ko jaay ci prix bu yomb.
Waaw.
Sax ñu koy maye. Kenn koy na nga wut sa masque takk ko, moom moo gën.
Dëgg la.
Moom moo gën gendarmerie di la convoqué. Wala di la fayloo amende. Amende soo jaayulee ba pare. Ñu lay fayloo benn amende 20 000. Loolu da ngay gën a sonn.
Dëgg la.
Te mën naa masque bi 200 lay jar.
Dëgg la.
Am na ay bonne volonté yu nekk ci dëkk bi aussi yu koy defaru di ko tasaare ci biir dëkk bi. Donc loolu aussi tamit moo tax ñu ni masque bi ñàkk ko takk moom waratul nekk.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku dem ba mënoo ko takk sax ndax tilim na wala yooyu, nga jël sa musóor wala sa dara nga muure ko sa kanam. Loolu moom moo gën.
Waaw, waaw.
Ku ci dellu sa kër aussi tamit.
Waaw.
Masque yi bu mu dugg ci biir kër gi bu mu jaxasoog nit ñi.
Dëgg la.
Ku ci ñëw yére ba nga jógee marché ak masque yi teg ko fële ca naaj ba. Li gën mooy ñu fóot ko. Raxas loxo yi, suñu mënee sangu sax moom moo gën.
Waaw.
Pour aaraale ñi nga xam ñoom lañ bàyyi ci kër yi.
Waaw, monsieur le maire. Ma ne, waa marché bi ñu ngi lay sas ay masque ñoom it de.
Incha Allah dinañ leen bàyyi xel, wax leen dinañ leen bàyyi xel.
Da nga leen bàyyi xel.
Waaw, dinañ leen bàyyi xel.
Waaw, ak raxasu mi, nee nañ tamit raxasu mi.
Yooyu yëpp incha Allah ñu ngi ciy bàyyi xel. Fekk dafa am yoo xam ni dañ ko du bëgg a dige, mais riposte bi ñun ñu ngi ci ba léegi nii.
Waaw. Dëgg la.
Mais comme laaj nañ la ci, mën nañ ko wax rek pour sàkkuwaat seen ay ñaan.
Incha Allah.
Fi mu toll nii tey jii may wax, commandé nan lu toll si 46 lave-mains yu mag. Te liñ ci jublu mooy ci marché yi, ci école yi, ci daara yi ak ci jàkk yi.
Waaw.
Boo ci dem rek fekk fa benn lave-mains bu mag boo xam nit ñi den ci mën a raxasu.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, maire ñoom it soxla nañ loolu.
Man ak waaw, ñoom dañ ciy bokk. Marché yi ci lañ bokk.
Waaw waaw.
Marché yi la, école yi la.
Waaw.
Jàkka yi la ak daara yi la.
Waaw waaw.
Ku mel ne madame la haute conseillère Dieynaba Sall ak Pat bi.
Waaw.
Ñu ngi nekk di defarlu ay masque di ko distribuer. Yegg seegul ci ñoom, mais dina yegg si incha Allah.
D'accord, monsieur le maire.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire.
Jërëjëf Alpha.
Jërëjëf. Waa kon ñu dégg kàddu yi nga xam ne moom la monsieur le maire wax, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Te boo gisee li nga xam ne moom moo am presque sunu yaay yi, sunu soxna yi, sunu doom yi, ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoom it loolu ci lu ci ëpp solo ñoom ñoo ko war a jouer, rôle boobu ñoom ñoo ko war a jouer, ndax bu ñuy wax set rek ci jigéen la war a njëkkee, ci la war a jugee. Ci ñoom it lañ am yaakaar ci ñu mën a gën a mën a xeex feebar bi. Yan kàddu nga am yoo ciy dolli?
Waaw frère Alpha, di kontaan tamit ci nga xam ne moom mooy émission bi, di kontaan ci marché bi ñu ñëw waxtaan ak jigéen ñi. Ku ne xam na ni jigéen moom mooy yaay, jigéen moom mooy yor kër tamit. Te tey ni ñu ñëwee ci marché bi fekk leen ni ñu toogee ak ni respecté lii, loolu contentement la. Di leen gën a ñaax rek, di leen sensibiliser, di leen wax ni leen set gi luñ ko mën a yokk ñu yokk ko, parce que instant bi sooy xool feebar bi dafa gën a graaw, ndax saa soo xëyee doo dégg ñu ni cas yi dafay wàññeeku, mais cas yi day gën a yokku. Comme par exemple tey yaa ngi ci 66 cas, te toujours boo amee 66 cas di nga am cas communautaire, te tey am nañ 5 cas communautaire. Ça veut dire que tamit kon ci ñun la, parce que ñun ñoo des. Kon ñun sénégalais yi ñun ñoo war a mën a di defaraat suñu bopp, xoolaat nan la ñuy doxalee pour xeex jàngoro bi, parce que jàngoro bi nekk na loo xam ni lu graaw la. Di rafetlu tamit li nga xam ne si ni moom la monsieur le maire wax, rafetlu naa kàddu yi, mais tamit di ko wax ni ko ndimbali tamit mu jàppale jigéen ñi mu gaaw, parce que ñoom ñoo fi nekkal réew bi, ñoom la ñuy jooy suñ ay problème. Kon tey su jigéen ñi amee ay problème, ñoom la ñuy waxtaanal.
Te boo gis sax fii mooy centre bi, fii nga xam ne fii la askan yëpp di daje. Ndax daanaka koo ku xëy rek sa xel fii lay jëm, ku xëy sa xel rek fii lay jëm ci marché bi. Te fii ngay jëlee di yóbbu ci kër yi. Kon tamit war nañoo mën a gës fii bu baax ba nga xam ne tey Ba jox leen li nga xam ne moo war ci kaaraange war fii ci
Dëgg la. Dëgg la, dafa metti. Waa, dëgg la, dafa metti parce que jaboot moo metti, te xam nga nit kenn mënu koo toogloo te toogaale woo ko dara. Kon ñoom dañuy xëy di liggéey. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ñoom ñoo war a ñëw dimbali waa marché bi, parce que ñun lépp loo xam ne si ni moom la ñuy consommer suñu kër fii lay jógee, li ñuy lekk fii lay jógee. Kon ñoom war nañoo gersu bu baax a baax marché bi, wutal leen ay masque, ay gel antiseptique, ay raxasukaay, parce que lépp dañ koo soxla, set gi lañu wax. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di ñaax, di leen woo ñoom en tant que maire, ñoom ñu góorgóorlu jàppale suñu waa marché bi, indil leen li ngeen xam ne si nii moom lañ bëgg pour ñu mën a aar suñu réew, pour le set gi mu gën a mën a yokku tamit.
Nga gis jigéen ñi tamit ñoo nga xam ne ñoom fii la ñuy jël see di yóbbu kër ga, ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ yi, nga xam ne togg moo gën a nekk loo xam ne lu war a am contrôle lay doon jamono yi togg yi, jigéen ñi lan nga leen di dolli pour ci?
Li ma leen di conseiller moom mooy set, ndax set avant tout, même su dul feebar bi, set avant tout. Tey booy togg lépp loo xam ne xam nga biir dafa nekk loo xam ne dafa sensible, lépp lu siy dugg rek da nga kaa war a xam. Kon tey boo demee ba si waañ bi nga ni da ngay togg pour jox nit ñi ñu lekk, li ngay togg war nga kaa jox àq ba mu mot. Ñun jigéen ñi, ñun laay wax, ku si nekk boo demee si sa kër booy togg na nga xoolaat bu baax fi ngay toggee na set, na nga raxas sa ay loxo, légumes yi na nga leen raxas def si eau de javel, parce que ñun ñoo mën a protéger suñu bopp. Te buñ nee set nag, jigéen moom moo tax, parce que góor day xëy dem wuti, mais jigéen moom mooy rester si kër gi. Tey ku ñëw xool kër gi mu tilim du ni góor. Kon damay ñaax sama mbokku jigéen ñi ñu yokk seti, et surtout tamit ñu veiller ci xale yi, parce que xale xamul dara.
Te moom day xëy di dem, ñu veiller ci nga xam ne mooy éducation bi, di téye xale yi ñu toog. Bu nee restez chez vous, c'est que dafa am lu tax ñun ñu restez chez vous. Bu ñu demee ba tëj école yi, moom mujj Macky Sall jël responsabilité am tëj école yëpp. Kon xam na ni loolu li fi am dafa metti. Kon nan téye xale yi tan gën leen ñaar set bi. Suñ génnee, suñ ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy ñu wut seen ndox ak seen savon, ñu raxasal leen loxo yi, saytu leen bu baax a baax a baax.
Xam nga li nga wax so ci am lu am solo la, ndax daanaka xale yi dañuy wax te duñu leen sóoraale. Dañ naan mag ñi rek, mag ñi bàyyi xale yi fële. Te bu ñu resté chez vous tamit du question ne bul dégg wax bi noonu rek bëgg ko tey nañ toog rek. Il faut tamit ñu am lu ñu utiliser ci kër gi. Ngay sóoraale xale bi ne ba ñëw nga teg si ñu raxas seen loxo yi.
C'est vrai, c'est vrai.
Nañu raxas ba set. Nga leen di contrôler fu ñu dugg, fu ñu génn. Mais fekk leen di bàyyi ñu doxee rek, ñooy mën nañu for jàngoro bi indi ko ci biir kër yi.
Dëgg la.
Boobu yaakaar naa ne kon kaaraange dootu ko kii.
Dëgg la, dëgg la.
Bàyyi xel xale yi ci xale lu am solo la.
Te man tamit je voudrais tamit lancer un appel pour li nga xam ne ñoom ñooy maire bi, ndax bu nee xale yi comme tey feebar bi dañuy rester chez vous, man j'aimerais que tamit ñu jël ay responsabilité ci li nga xam ne si ni moom mooy ndongo daara yi, parce que tey bu nee rester chez vous, ñoom tooguñu seen ay kër. Suba suñ xëyee ñoo ngi gàddu seen ay lii di nekk ci marché bi, fu nekk la ñuy dem. Waaw, tey tamit dañuy lancer appel, même bu fekkee maire bi mën na leen aider, jox leen loo xam ne si ni tey dañ koy toogaalee seen ay kër, dimbalee ko borom daara yi tamit, loolu lu ñuy rafetlu lay doon tamit.
Ñu gis tamit ne jamono ji ñu nekk, nit ku nekk soxla na dimbali, nit ku nekk soxla na jàppale. Ñu gis askan wi ñu ne ndimbal, képp koo xam ne tane na moroom rek na dimbali ñeneen ñi des. Ñu gis boo daan gis jamonoy campagne wala jamonoy politique, nga gis fu ne waay jaar fa wii mel nangam, te askan wi fi mu toll nii soxla nañ ku ñëw jàppale leen, soxla nañ ku ñëw dimbali leen. Ñu war a nag ñaan askan wi xam ne dañoo nekk te mëne seen boor, mëne seen côté, ñu gestu askan wi comme li monsieur le maire def. Ñu koy jaajëfal, di rafetlu li mu def, muy ndimbal bi nga xam ne yónnee na ko ci dëkk bi, jox ko waa askan wi. Ñuy ñaan Yàlla keneen koo xam ne mën na côté ci kon mu def noonu, ndax ñun askan wi rek lañ fi teewal. Képp koo xam ne def nga lu rafet ci askan wi rek, dañ lay encouragé, di la jaajëfal ci loolu. Ñu koy jaajëfal, di ko encouragé, di ñaan Yàlla ñeneen ñi nga xam ne mel nañ ne moom ñu ñëw dolli pour jàppale askan, ndax fu ñu toll askan wi bëgg nañ loolu.
Soxla nañ ko trop.
Waaw.
Parce que tey am na ñoo xam ne si nii pour ñu xëy def si seen biir kër, faaw ñu génn wuti ji ko. Te nit ku nekk am nga loo tanee nit. Tey kon danoo nekk moment boo xam ne si nii moment bu ñu war a nekkee ensemble lan, parce que tamit ay jullit lan, danoo war a dimbalante si suñu biir. Comme que moment boo xam ne si nii danoo war a nekk ensemble, ñun ñoo war a xoolante kii si nekk li mu am, tanee ko moroomam, mu dimbali ko ko. Même su fekkee da ngay xëy nga jox ko tamit, nga jox ko, ndax am na ñoo xam ne si nii tey soxla nañ ko. Xam nga gor moo moomul suba su xëyee di la tàllal loxo wala naan la may ma, mais am na ñoo xam ne si nii tey suñ xëyoon gis ku leen dimbali tamit dañuy jël. Comme que nag feebar bi toll na foofu te Yàlla moo ko wàccee, loo xam ne si nii mi ngi rey ay nit yu bëree bëri, kon loolu metti na. Dañuy ñaan ñi nga xam ne si nii, même ñi nga xam ne si nii ñu ngi fii ci Géewul tamit, parce que ñun fii lan am, mooy suñu fierté. Kenn ku si nekk li nga xam ne si nii am nga ko, boo nekk ngay autorité, ngay nekk homme boo xam ne si nii am nga xaalis boo xam ne mën nga koo dimbalee nit ñi, nga def ko rek te Yàlla tax, nga dimbali ñi nga xam ne si nii tamit amuñu, dañuy xëy pour ñu lekk, c'est tout à fait un problème. Dañuy lancer appel boobu di ñaan képp ku si mën a jàpp tamit nga jàpp si dimbalee ko waa askan bi.
Waaw, ñu ngi signalé ñu ngi ci jeexantalu émission bi. Ñu ngi woon fii ci marché bi ak émission bi ñuy wax raxas sa loxo daan corona. Ñu gis ne tey jii waxtaan yi fi am muy waxtaan yoo xam ne am na solo. Ñu dajeek maire yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Géewul, dajeek ñi nga xam ne ñëpp nekk nañ fii nga xam ne mooy fi nga xam ne bërëb bi nga xam ne mooy lépp loo xam ne rek mi ngi jëm ci kër yi, fii lañ koy jëlee. Ñu doon toogoon fekk délégué marché bi nga xam ne moo nekk tegal marché fii, mu wax kàddu yu am solo. Ñu jox ko fekk ki nga xam ne mooy monsieur le maire, moom ñu wax leen kàddu yu am solo, ñaax waa askan wi, ñaax leen, delloo leen ci ñu gën a topp ndigal yi nga xam ne moom lañ joxe fii. Tey ñu la doon laaj lan ngay tàggoog askan wi.
Waaw, tey comme ni nga ko waxee rek, marché bi lañ ñëwoon di waxtaan ak ñoom, waxtaan nañ ak délégué maire yi, waxtaan nañ tamit ak quelques ñoo xam ne si nii ñi ngi jaayee ci marché bi, waxtaan nañ tamit ak monsieur le maire, wax na ay kàddoom. Juste que pour terminer rek, di ñaaxaat nit ñi, di leen wax ni comme on le dit, restez chez vous, ku nekk na toog këram pour ñu ensemble ñu xeexandoo feebar bi, ñaan Yàlla mu jóge fi, comme que Yàlla moom moo ñu ko teg, ñu ñaan Yàlla mi nga mu teggil ñu ko. Waaw, di kontaan nag, di ñaax tamit ñëpp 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 ñu yokk set gi, di jël seen ay masque di ko takk, di raxasoo ak savon suñ ay génnee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. D'ici là, portez-vous bien.
Waaw, jërëjëf. Kon ñoo ngi woon fii ci marché bu Géewul, ànd nag Géewul TV ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ nekkoon ak waa marché bi fii, muy feebar bi nga xam ne dafa nekk ci réew mi, lëmbe réew mi, lëmbe askan wi, mu nekk suñu wet, xaw ñoo jege lool. Ñuy ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci Géewul, nga jël fi matuwaay mat sëkk, yor xool xale yi, jël kaaraange gi nga xam ne moom moo war.
Daw tere yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo nekk ci centre de santé yi di joxe. Ñi ngi rafetlu kàddu yi, ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal képp koo xam ne mi ngi seetaan Guéoul TV. Ñu leen nag ku bëgg a seetaan émission bi, da ngay def Guéoul TV art c'est collé, nga mën a dem ci émission bi, seetaan émission bi xam moom lañ def fii ci marché bi. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.